Bonjour, nuyu nañ leen ci heure bu baax bi. Hashtag bi sunu net la, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Réalisateur yi ñu bokk ci décor bi quoi di après dinañ leen wax nu mu demee. Mairie, nuyool téléspectateurs yi.
Ndiaye, maa ngi leen nuyu.
Cat la rek, cat la.
Maa leen nuyu, di nuyu suñu téléspectateurs yi, di leen naan dal leen ak jàmm ci seen émission li xew ci biir internet bi, ci heure bu baax bi, ñu jox leen info yu baax yi.
Info yu baax yi mooy maanaam li xew ci biir internet bi, actualité la en temps réel, ce qui se passe sur le web, tout maanaam toute l'actualité en temps réel. Tey le 18 mai. 18 mai, su ma ko waxee, ban date la lay fàttali rek? 18 mai. Fàttali mai.
Mai bi, juin bi.
Waaw, juin bi, 18 mai lu fas yéene Bercy bi.
Waaw, on est à un mois.
Te yow fi ne nii, xam naa da ngay waaj Bercy bi bu baax a baax.
Ah, maa ngi waajantu nii rek. Waaw, maa ngi waajantu daal, damay xaar daal ay quelques confirmations, mais maa ngi waajantu.
Mairie de nee na ngi waaj Bercy bi. Yàlla baax na. Dañuy waxtaan nii ak yéen en attendant ngeen dugg. Live bi gën a yéeg, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Équipe digitale baa ngi ci ginnaaw, Adja.
Tey daa mel ni bonbon.
Mi ngi ci de.
Nga rose ne bonbon.
Oui, Adja, mu leen dégg ñuy wax Adja mooy ki nekk ci Facebook beeg yooyu di leen def live yi ngeen ñu mën a seetaan sur YouTube en même temps.
Ak di interagir aussi ak.
Di interagir di réaction yi maanaam sur Instagram en live. Et puis maanaam sur les réseaux sociaux. Di jaajëfal équipe digitale bi, jaajëfal Magui, Adja, ñoom Pape Jean, ainsi de suite. Bari nañu gars yi nga xam ne nekk ci ginnaaw. Mais tey daal kon bu ñu waxee nii daal 18 juin daal fii kon dans un mois pile poil nii gars yi dem Bercy.
Pile poil, affaire dafa gaaw sax. Waaw.
Yëf yi dafa gaaw de, wax dëgg de, bi ñu doon wax Bercy, gars yi naan juin dafa sori.
Voilà, ñu dóor Bercy.
Mais léegi fi mu ne nii Bercy, c'est dans un mois.
C'est dans un mois, te un mois moom ñëpp xam nañ ne dootul dara. Un mois moom
ñi ngi préparé ay filtre snap, maanaam préparation yi. Hashtag bi Bercy 2022 miin nañ ko. Nañ leen defal benn hashtag bu en quoi, en doré. Naay sal leen ko.
Def ko gold, couleur or.
Couleur or, wane ni Bercy bi du ay caaxaan. Lii Youssou Ndour la mu defoon la week-end bii ñu génn, vendredi bi fële ca New York. Mu nekk spectacle bu doy waar, gis naa ko ci réseaux sociaux yi, mais dafa fekk filtre bi génnagul. Xam naa filtre bi bu génnee fii, comme que un mois moo ci des. Lii gis nga image yu rafet yi, salle bi doy na waar nag.
Salle comble. Salle comble.
Oui.
Ñëpp nekk en extase, kontaan.
Ah, kontaan daal ci Youssou Ndour.
Waaw.
Macha Allah, en tout cas date yi yéen a ngi koy gis, ñu koy partagé ci réseaux sociaux yi. Hashtag bi léegi gars yi commencé lancer nag message yi, préparation Bercy bi. Waajal solo yeeg yooyu ñuy def ay live.
Sañse yi, ñu xam lan moo nekk en vogue, lan mooy xew, xam nga.
Di ko def ci TikTok, di ko def ci réseaux maanaam ci Snap bi, di ko partagé.
def tendance yi,
Ñu nit ñu koy partagé ci émission bi. Date yaa ngi noonu, am na Montréal, du yàgg dara, xam naa ni le 5, le kañ, le 25 mai.
Le 25 mai, parce que mooy nekk mois du Sénégal au Canada. Donc 25 mai, ñi nekk Montréal, ñoom sëñ Abo, xam naa ne sax daanaka sax sëñ bi yow doo dem, mais mën nga toog rek def nii rek, di def nii rek, ah, tàcc suñu king bi. Donc 25 mai ngeen daal di am Youssou Ndour fële ca Montréal.
Sama benn sœur ma nga foofu ca Canada di Khady Ndiaye, di ko jaajëfal, bokk na ci ñiy jiite association sénégalaise yi foofu ca Canada. Leen jaajëfal, xam naa ñu ngi waaj Youssou Ndour bi le 25. Big dédicace à tous les Sénégalais de la diaspora partout où vous êtes, jaajëfal leen bu baax. Li xew ci internet bi nag, xam nga ni actualité la ak maanaam tout ce qui se passe sur le web, dañuy ñëw actualité bi en temps réel, di leen gën a gindi, surtout defal leen fact checking bi. Actualité bi tey de gis naa Barthélémy Dias bi ñuy dem di ko maanaam déjà procès bi dañ ko yóbbu le 27, 21 septembre.
Septembre, waaw, dañ ko renvoyé le 21 septembre. Mais déjà moom bi cortège bi di daal di dem romb Médina, on a noté que dafa am ay altercation, maanaam ay xeex yu am entre partisans wu ki nga xamante ne moo di Bamba Fall, di maire Médina, ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Barthélémy Dias. Moom ngeen di gis noonu ci image yi. Mu nekk nag loo xamante ne c'était très tendu, parce que ku ci nekk yaa ngi doon xëcc sa côté, mais li nga xamante ne moom mooy wàllu procès boobu, moom dal nañ ko pousse ba li nga xamante ne moom mooy le 21 septembre.
Voilà, métti woon na ci yoonu tey jii. Xam naa ni dinañ ci gën a ñëw ak Cheikh Diop Prang ma nga woon ca ndaje ba, Cheikh Diop.
Cheikh Diop men.
Su ma nee Cheikh Diop, lan lay fàttali yow?
Cheikh Diop prank ba.
Moo dem, moo fekkee, moo teewi joon lii xam naa.
Mbaa bi yoon taxaw na rek.
Non, mais pexe amul.
Ah waa, baax na.
Mais nee nañ ko drapeau groupe Futurs Médias bi nga wàccee nii. Cheikh amel nañu àq.
Non, Cheikh du
ñun fii ay guerrier, ay góor yàlla dëgg ñooy dem di ñu représenté.
Mais Cheikh wàcce drapeau dina ko yëgalaat nag. Moo tax dañ koy sanctionné temps yëpp. Gisoon ni gars yi ku romb fii ci kër gi doo ko faale.
Non, instant bi kay defe na Cheikh moom apo vivant moom Cheikh. Non yë, c'est-à-dire ñu dañu foogoon waa Futurs Médias suñu góor yi, xam nga moom mu ñëw rek.
Mais góor ak jigéen, ñun fii ni ñu nekkee numéro un ci paysage médiatique bi, ci lépp nag. En tous les domaines, sa koñ nag fay nekk numéro un.
Ah, Cheikh moom du li mu wane de.
Mais Cheikh wàcce drapeau bi.
Cheikh daa paniqué, jaxasoo, ñu sëlëm ko.
Voilà, on vous casse rien. Bu ñu nee Cheikh Diop, xam ngeen ni mu demee prank.
Instant yi xam naa mi ngi ñuy wax lu ne.
Te pourtant ñi ngi woon ci actualité bu am solo ci mbir mi moom Barthélémy Dias ak Bamba Fall. Seen yoon bi métti woon na tey trop.
Waaw, métti woon na.
Sécurité Barthélémy Dias bi.
D'ailleurs, ça a causé pas mal d'embouteillage hein. Waaw, ça s'est répercuté.
Gis naa internautes yi di ci commentaire ah. Ku ci nekk di ci joxe xalaatam. Gis internautes yi. Ñu ngi wane seen joxe seen xalaat ci Cheikh Diop. Bi ma nee Cheikh rek de.
Nee na ko ak carax yi, Mami Eva Traoré nee na ko ak carax yi.
Non, est-ce que suba doo ñu woon Cheikh? Réalisateur yi tamit dinañu génneel Cheikh.
Dernier jour.
Xam ngeen Cheikh Diop mi ci journal bi.
Ñu mayee ko internet yi.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, du yàgg dara. Mais Idrissa, affaire Idrissa Gana Gueye bi tamit, coow laa ngi ba tey ci réseaux sociaux yi. Démb jot nañu gis tweetu président Macky Sall ak yeneen.
Waa, démb ñu ngi koy wax fii rek ci émission bi, daane la gu ñu si ngoon si président Macky Sall daal di def tweet de soutien, ah, il faut le dire, donc soutenir ki nga xamante ne moom mooy doomu réewam, mu nekk un soutien de taille, ah, ndax nee na moom mi ngi soutenir Idrissa Gana Gueye, ses convictions religieuses doivent être respectées, maanaam gëm-gëmam dañ ko war a respecter. Même bu dul président Macky Sall, am na tamit ñeneen ñoo xamante ne ni ñëw nañu apporter son soutien à Idrissa Gana Gueye, leur soutien plutôt, mooy mbokkam yi nekk ci équipe nationale, donc joueurs yi. Ku ci nekk daal dina indi li nga xamante ne moom mooy soutenir. Même Bouba, le rappeur Bouba, daal dina def benn tweet moom tamit.
Ba pare insister à ce que joueurs parisiens yi tamit war a mën a taxaw jàppale.
à ce que Daal di solidariser wu. Mais ci kaw loolu nag.
Gis naa Demba Ba léegi def benn tweet naan que signifie liberté.
Que signifie effectivement.
Liberté de doy na waar. Xam naa lii tweet bi ci suuf commentaire war na bari.
Waaw.
Demba Ba, ancien
war nañ ko mën a topp.
Lii tweet de soutien la depuis RD Congo. Suñu benn.
Waaw, kii Abdoulahad la, Abdoulahad Diallo mi ci équipe nationale. Donc moom it Waaw, donc moom tamit apporter soutien am.
bokk ak Idrissa Gana Gueye équipe Lii waa Congo la.
Waa Congo tamit, ñoom tamit, en tout cas il reçoit des messages de soutien. D'ailleurs sax waaw.
J'ai vu capitaine Kalidou Koulibaly. Gaa yëpp di se pose la question.
Équipe yi, waaw, coéquipier mi ci équipe nationale. Ñu ngi daal di def soutien. Même am na sax une pétition boo xamante ne ça a été lancé par le collectif Non à l'hétérophobie, donc composé d'intellectuels sénégalais. Donc pour l'instant 13 000 signataires moo am.
Dogu mën a de delloo ma tweet boobu mu ñëw. Non, non, du Famara Diédhiou, c'est bon, voilà bii. Non, non, du bii de.
Ban si ngay
Bu voilà, Actufoot démb bii.
Waaw, Actufoot.
Bii ñoom dañ ne dañ ci tweet su kaw dañoo retweeté tweetu président Macky Sall, daan ne le président du Sénégal, pays où l'homosexualité est punie
2 à 5 ans de prison, apporte son soutien à Idrissa Gueye.
Lii tweet bi gis nga après ci suuf, gis nga lu ñu bind.
Waaw.
Ce tweet a été supprimé.
Waaw.
Sénégalais yi de dañ leen a dala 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 dal ba waa Actu Foot ci boppam. Ñu ci bëri, sénégalais yu bëri dem désabonné ci seen compte yi. Ci saa si ñu supprimer ko tweet bi, daal di def beneen tweet joxe information juste et vrai.
C'est que ñoom dañoo xamul ne kuy dugg ci sénégalais, dañoo xamul sénégalais pa booy dugg ci sénégalais wala ngay ñëw di xas doomu sénégalais. Dañu def très attention parce que ñoom nu ñu yoree seen tweet, ñun tamit noonu la ñu yoree seen tweet.
Internet amul frontière, loolu mooy internet amul frontière. Gis nga la preuve ci mbiru Idrissa Gana Gueye, ñëpp a ngi ci yee yàbbi. Tey ci suba d'ailleurs, commission fédération française bu football dugg na ci commission éthique, moo woolu Idrissa Gana Gueye pour mu ñëw expliquer wu ci situation bi ni mel. En tout cas dina leen toppal xibaar boobu tey ci suba si. Loolu moo ci yees comme xibaar. Kii Bouba la moo def ab tweet.
Waaw, Bouba def na tweet de soutien, daal di wax aussi on va voir ndax yeneen joueurs yi dinañ daal di solidariser wu par rapport ak li nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye. Sànq tamit maa ngi la doon wax lu important parce que am nañ waa ñu ko doon wax, mooy pétition boobu nga xamante ne dañ ko lancé par le collectif Non à l'hétérophobie composé d'intellectuels sénégalais. Donc pour l'instant pétition bi am na 13 000 signataires. Initiateur bi di Mamadou Thiam, moom tamit nee na mi ngi invité nit ñi pour ñu gën a dooleel boobu li pétition. Donc soutien yi ñu ngi daal di continuer di gën a sakkan.
Di gën a bari ci ngir jàppale kii di International sénégalais bi di Idrissa Gana Gueye yemu ci Ousmane Sonko. Démb dégg naa yéy na ci yàbbi ab live bi mu doon def démb di wax ci situation politique beeg ñoom waaye taxaw waaye yeeweeg yooyu seen situation bu ni mel. Profité ci daal di ci wone ak njàppaleem ci international sénégalais bi, ñu dégtal leen ko.
Porter mon soutien au footballeur Idrissa Gana Gueye. Lii mu def nag courage la. Ñun ñëpp, sans distinction de religion, ñun ñëpp dañ ko cee war a jàppale. Ne serait-ce que parce que ñoom suñuy woote droit de l'homme mooy kenn ku ne ñu respecter ses convictions. Am na sañ-sañ ne lii dëppoo ak sama conviction, du ma ci bokk.
Voilà, loolu mooy taxawaayu kii di Ousmane Sonko. Miin ngeen ko, borom Pastef, jiite Pastef, Ousmane Sonko mi ci groupe WhatsApp bi.
Waaw, mi ci groupe WhatsApp bi.
Mais lan la? Qu'est-ce qu'il y a? Ah, da nga doon lire leneen, ci leneen nga nekkoon.
Non, ci commentaire yi laa nekkoon.
Ah.
Ci commentaire yi internet yi laa nekkoon. Parce que ñoom tamit dañu apporter seen soutien ci affaire bi ba di waxaale waxu Sonko bi. Donc Moom laa doon, ñoom laa doon xool.
Bàyyil internet yi. Waxal ci Ousmane Sonko bi ci groupe WhatsApp bi. Maa créé sama groupe WhatsApp.
Démb moom moo lëmbee li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi. Ndaxte léegi admin dafa am valeur depuis démb.
Dafa gën a am valeur kay, admin yaa gën a am valeur. Seen groupe famille kay admin nekkul buzz, yoru buzz.
Léegi Admin dafa gën a am valeur parce que ko waxati lu waay neexul dañ lay retirer.
Lii moo indi coow li, lii ci groupe WhatsApp bi la. Groupe WhatsApp dafa doy waar, yàgg na indi coow de. Groupe famille.
Waaw, groupe famille day am problème.
Ci la dëkk moo yow.
Day am problème te waroo génn, waroo def lenn. Loolu yëpp dafay compliqué.
Groupe WhatsApp. Wax ma ban groupe WhatsApp bu famille moo amul problème.
Et ñun suñu bos pourtant amul problème.
Mairie.
Ñun suñu bos dafa cool yow. Suñu bos dafa cool. Suñu bos am benn problème.
groupe WhatsApp yaa ngi Nuyoo, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ko ci bunt bi.
Ñun daal lenn daal xam naa Am naa daal benn groupe boo xamante ne ni sama copine yi.
Jox la sa wàccuwaay.
Kooku daal am na koo xamante ne moom mooy faral di ubbi bunt bi, li ñuy naan bu ñëwul ubbi nuyoo.
Nuyu naa mairie bi ci bunt bi ma fekk ci bunt bi.
Bu ñëwul ubbi nuyoo.
Mais kan moo njëkk a wax loolu?
Teg problème.
Loolu laay laajte, kan moo njëkk a xalaat loolu wax ko?
Ñooñu lañ koy ñëw ubbi ne ko waaw, lu tax tey ubbi woo? Mais en tout cas daal démb en tout cas lépp li nga xamante ne woon moo di groupe WhatsApp bi ak Sonko bi. Donc on a vu qu'il y avait franchement si réseaux sociaux yi beaucoup d'internautes yoo xamante ne ñu ngi doon détourner l'information en humour. Voilà, comme ni ñuy faral di def rek bu ñu amee kii benn news, dañ koy daal di def avec humour. Donc il y a eu des perles. Gisoo kii par exemple nee na Sonko nee na moo créé groupe bi, mooy administrateur bi, ku saaga wala retirer incorrect mu retirer la.
Mais vraiment noonu la loi groupe bi tamit noonu lay demee de. Da nga naan dictateur, dictature dëggantaan la nag groupe yi. Da nga naan fii groupe bi dañ ko créé ngir ñu jàmmoo, booloo nekk benn. Ku mënul def lu ni mel, ku fi wax leneen loo xam ne waxuñu, dañ lay génnee ci saa si.
Mais nag c'est bien nag yenn saa yi nga am benn admin bu xaw a dëgër, parce que yenn saa yi dañuy def digression daal, dañuy génn fu ñu warul génn daal, waaw.
Mais je pense am na extrait bi sax bi muy waxee groupe WhatsApp, prétexte bi mooy actualité bi, ah. Coowal jafe-jafe yi nga xamante ni seen ñoom seen coalition bi ñi ngi ci woon ci mbirum dépôt candidature yeeg yooyu. Extrait baa ngi doon, ñu dégtal leen ko.
Ku ci wax lu dul noonu dama ko ciy génne et je l'assume. Groupe bi man maa ko créé. Ku ci wax lu dul noonu dama ko ciy génne et je l'assume. Groupe bi man maa ko créé. Ku ci wax lu dul noonu dama ko ciy génne et je l'assume.
Voilà, mi ngi noonu. Loolu moo indi woon coowal groupe WhatsApp, moo tax internet yi di ci tooñante. Voilà, noonu lay demee ak internet saa su ne du am limite quoi. Gars yi dañuy tooñante, ku ci nekk lépp nag ñu teg ko ci respect ak tooñ fën. Parfois reetaan, stress bi day bari comme ni ñu koy waxee.
Am na sax ñéegi ñu dem sax ba seen Facebook, nee nañ léegi sama page Facebook la. Lu ma ci wax man la neex, ku ci kontaanul ma retiré la.
Kese.
Voilà.
Noonu la prétexte bi d'ailleurs dinañ ñëw sax d'ailleurs ci WhatsApp léegi. Je pense du yàgg dara WhatsApp indi benn yëf boo xamante ni daal di nga mën a génn ci groupe WhatsApp yi te kenn du ko yëg.
Waaw, loolu
Loolu dina baax de, mais balaa boobu baa ñu jaajëfal internet yi ak Jili CSB ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, di ko jaajëfal, mooy joxe cadeau yi tey. D'ailleurs am na ku ñu choisiroon bërki démb wala démb la woon?
Jeudi passé.
Jeudi passé.
Jeudi passé.
Moom ñëw na ba jël si loo cadeau.
Tey la ñëw Jël si loo.
Voilà, nii la mairie photo joxal.
Waaye yow kanamu internet bi ngeen dagg nag. Waaye yow Pape Samba mii li mu def nii mooy la.
Ki ñu choisir nañ ko jox maa xalaa. Dañ ne ki ñu choisir nañ ko photo.
Moom moo ne day photo wu am Adja la de, Adja bonbon la, moo ñëw ne taxaw leen ngeen photo wu.
Ñii ñu bëgg star.
Dañ ko prank kii.
Loo ci mën?
Dañ ko prank.
Kan ngay prank?
Téléphone portable yaa ngi fii, internet bi sànq la ñëw jël si lowam, ñu jox ko ci ay cadeau yoo xam ne dañ leen koy dégtal. Ñu nag yéen la wax nañ ko, c'est interactif, ay cadeaux yu ñu joxe yoo xam ni Jili CSB nekk rond point cité Kër Góor gi, sponsor officiel émission bi, moo ñu koy jox, ñu koy partagé ndoo ak yéen comme ni muy demee li xew ci biir internet bi. Jili ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, min ngeen numéro téléphone am ak adresse bi. Am na yeneen i béréb yoo xamante ni diggante Gueule Tapée, Colobane, moom Jili miin ngeen CSB fi mu ne téléphone portable Samsung yi, maanaam nouvelle génération yi. Numéro téléphone am moo nekk nii: 33 822 47 00, 75 441 34 34, ainsi de suite. Donc xam ngeen rond point cité Kër Góor gi, xam ngeen Parcelles Assainies, xam ngeen Gueule Tapée, ainsi de suite. Bari na ci ay béréb yoo xamante ni ay Samsung wala ay téléphone portable yu mucc ayib la. Jili di ko jaajëfal encore ci kóolute gi ak ni muy àndandoog internet yeeg groupe Futurs Médias, rawatina li xew ci biir internet bi. Sànq ñu ngi doon wax lu am solo de groupe WhatsApp bi. Léegi je pense am na possibilité daal ñu fexe ci wut nooy génnee ci groupe bi te kenn du ko yëg. Loolu dina gars yi dinañ ci sant Yàlla bu baax. Ñu ci bari.
Dina, waaw, ñu ci bëri dinañ ci sant Yàlla. Donc waxoon nañ ko ci semaine bee passée, WhatsApp mi ngi daal di indi ay bees bees yoo xamante ne nii mi ngi daal di effectif petit à petit. Bi ñu jógee ci li nga xamante ne nii moom mooy réaction yi ci message yi, donc mën nga aimer, commenter et tout ça comme Messenger. Am na léegi ci groupe yi possibilité boo xamante ne nii boo bindee dara, admin bi il a la possibilité, il ou elle a la possibilité mu supprimer li nga xamante ne moo ko bind, mais admin bi kese moom mooy am possibilité supprimer ko. Soo nekkul admin, yow doo ko mën a supprimer. Beneen bi moo di que mën nga partager fichier jusqu'à 2 gigas ak appel vocal yi jusqu'à 32 personnes. Mais ci kaw loolu, li nga xamante ne moo gën a attirer attention bi mooy le fait que ñu mën a quitter discrètement un groupe, parce que avant soo quitter groupe rek day am notification.
Yow sunu groupe bi dama ciy génn nii.
Waaw.
Ndax tey da ngay bàyyi ba minuit 1h45 heure ko mu nampa doom yi.
Waaw, heure bu may nàmp Lay envoyé affaire yi.
envoyé.
Man heure boobu mooy sama heure.
WhatsApp bi da nga koy génne yow.
Donc Mais kan mooy adminu groupe bi sax?
koy génne.
Ah, yow.
Man mi?
Yàlla baax.
Man kay nekkuma ci adminu ma benn groupe.
En tout cas daal, il y a une option boo xamante ne ni WhatsApp mi ngi koy indi pour quitter discrètement le groupe. En attendant loolu, am nañ beneen façon, mooy da ngay archiver groupe bi. Boo ko archiver, di nga groupe bi dina continuer fonctionner. Notification yi di wàcc, mais yow doo ko jot.
Mais Loolu dañ ko gën a détaillé ak Spécialistes yi.
Mën nga ko archiver pendant un an. Voilà, te ñoom sax duñ ko yëg.
Loolu xam naa gars yi nañ ci ñëw détaillé ko point par point. Su ko defee maire yeeg paa yi ñu miin heure bu baax bi, di ko mën di suivre bu baax a baax, di ko bàyyi xel, surtout ak internet yi ak téléphone portable yi nga xam ne maire yi envoyé audio rek ak vocal. Bu ñu xëyee suba envoyé la benn audio, maire yi dañ lay njëkk a ñaanal ba pare, ci digg bëccëg bi ñu envoyé la beneen yendu jàmm ak fanaan jàmm.
Baa ñu yónnee la Sticker kii, paix et joie et tristesse.
fan ak suñu parents. Ak bi Jaajëf, jaajëf.
Waaw, ak bon jeudi.
Yooyu neexal téléphone portable yi, téléphone portable yi nga xam ngeen li mooy télé ci poche. Waaw, léegi comme ni ngeen ko gisee live yi, ñëpp ak ñuy suivre, gis naa ni gars yi ngi ciy commentaire interactif ba wan ñu quelques commentaires internautes pour ñoom tamit ñu gis ni ñi ngi gis seen commentaire yëpp. Tamit ci émission bi lañ bokk. Waaw, wax nañ ko saa su ne, dañ koy répété, c'est interactif. Ci émission bi ngeen bokk, seen commentaire yi dafay am solo, ñu koy partagé ndoog ak yéen. Leneen lii mooy keroog yaa ngi doon wax arnaque bu xew léegi, te gars yi dañ ko tuddee ko façon deepfake la quoi. Woote changer sa voix, wax ak nit ki naan ko fayagoo leen seen facture yi.
jël Voilà.
Pourtant alerté nañu, wax nañu chaque jour, mais dañuy répété waat rek. Loolu doy na waar.
La répétition est pédagogique.
Lu baax la.
Waaw.
Acca won ko internautes yi ak téléspectateurs yi ñu gën a yeewu ci ñi nga xamante ne ñu woote di naxaate. Voilà, amul problème. Bu élément bi parewul, lii yàgg la. Bu élément bi parewul, ñu bàyyi ba suba ñu ñëwaat ci gën ko leeral.
En tout cas nañ def très attention, parce que léegi, comme ni ñu ko expliqué la dernière fois, nit ñi mën nañ jël avec le deepfake enregistré voix wu kenn, un membre de ta famille, déglu loolu ko, modifier ko, wax loo ko de telle sorte que yow da ngay foog ne moom moo wax. Donc ñuy def très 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 attention à ça, parce que plus digital bi, plus technologie bi di avancer, plus technique d'arnaque yi aussi di gën a avancer.
Te di gën a yokk.
Te di gën a te di gën a, voilà, yokk.
Voilà, Bii la, acca.
Facture bi lañ leen rappelé, facture Sonatel bi.
Internet bi wala facture fixe bi?
Fixe bi, internet bi, kan moo koy fay?
Man la.
Waa, jotaguñ paiement bi di, loolu moo tax ñu woote. Ligne bi mi ngi signalé pour dagg. Da nga ko fàtte wala da nga ko jotul?
Mais paiement bi desul.
Mais paiement bi jàllul, ñu jotuñ paiement bi de. Fan nga ko fayee d'habitude?
Ah.
Fan nga ko fayee woon? Jotuñ paiement bi de.
Par Orange Money laa koy fay.
Par Orange Money, Orange et moi bi wala application wala li nga xamante mooy 244 bi nga ko fayee woon?
Non, application Orange bi sama téléphone.
Waaw, parce que la fois passée nous étions en maintenance, dañu amoon problème de technique ak waa bureau Orange. Moo tax bépp clientèle boo xam ne fay nga ko ci application bi rek, dañ lay oo, d'accord?
Ok.
Mais yow jot nga paiement bi nga ko fayee, yow da nga jot paiement bi, votre opération a été réglée par Orange Money, mais ñun duñ jot paiement bi directement, d'accord?
Ok.
D'accord, léegi nag ci pañ jàllale la paiement bi direct numéro bi.
Voilà, mi ngi noonu, façon yii la rek, ah, façon yi wootee téléphone nag, te pourtant chaque jour Orange alerté wala ainsi de suite, wala beneen opérateur téléphonique alerté tamit que ni ñoom ñi nga xamante ne vraiment ñooy demandé fay yeeg yooyu du dañuy woote
Fay sa facture, yónnee lii, yónneel code, da ngay dugal lii. En fait kenn du la fayloo dara ba pare di la mënoo fay dara ba pare di dugal, voilà, di dugal xaalis wala di joxe sa code, ndax bis boo jógee joxe sa code, li nekk ci sa calpe électronique bi yépp la ñuy ramasse jël ko.
Donc ñu alerté la. Baax na ñuy baax na yi tamit ñu koy def di ko gën a ñaax téléspectateurs yi, internautes yi. Ñu jeexalee ak action citoyenne. Xam nga temps yëpp dañuy fàtte action citoyenne.
Waaw.
Jaajëfal yi tamit waa 3S Couture, ña ngi nekk Yoff. Numéro téléphone bay nekk nii: 77 888 02 22.
Ak gaa yaa ngi naan suñu blanc yi de.
909 79 27. Mais yi la bëgg internet yi naan ko sa blanc.
Non, suñu blanc dama maas nuun gi.
Action citoyenne dañ ci wax jëwrin jaajëf, ma nga nekk fële fal na jàmm fële jàmm gën. Ñoom dañu doon set setal hôpitaux yi.
Hôpitaux yi, waaw.
Maanaam seen district de santé bi nekk foofu, ñu ko doon defaraat ci week-end bi. Gis nañ ni lu am solo la, mi ngi nii. Bari na ci aussi ay internautes yu ñuy envoyé seen action citoyenne, maanaam lépp loo leen di def seen quartier ci lu baax loo xam dañ ko war a gën a mën a fésal. Ñu partagé ko ak hashtag bi sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live, fépp foo leen commentaire boole ci vidéo bi, dinañ ko daal di jàllale ci émission li xew ci biir internet bi. Jëwriñ di ko jaajëfal.
Di leen encourager aussi ngeen def loolu, parce que bu leen xaar toujours ñi nga xamante ne ñoom ñooy maire yi wala autorité administrative yi. Seen koñ la, seen district la, yéen a ko moom, yéen a koy utiliser. Bu leen xaar kenn, yéen def leen li ngeen di def. Bu boobaa ngeen yónnee ñu ko, su ko defee ñun tamit dinañ leen ko tegal fii, fësal leen ko, parce que action citoyenne wala lu baax dañ ko war a.